Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ni yéen ngi faral di seetaan Lawbe SN TV ci seen émission yi nga xam ni mooy ndénkaane wala muy yóbbante, te ngeen koy ànd ak seen xarit Oustaz Medoune Sow ak seen xarit Oustaz Djibi Sow ci rajo XFM 91.3. Tey nag ñu dikk ngir ànd ak yéen ci at mi nga xam ne moo ngay tàggoo di dem ak at mi nga xam ni moo ngi ñëw, te ñu génn ci at moo xam ni ñun ñëpp dañu ñaan Yàlla mu yóbbaale li nga xam ni moom la fi indaale woon te bàyyi ñu ak jàmm. Ñaanal la itam at mi nga xam ne mooy ñëw, mu bàyyi ñu fi, mu ñëw fi te fekk ñu fi te bàyyi ñu fi ni ñu fa xam ne ay moromam bàyyee. Oustaz Djibi, ñu ngi dugg ci at mu bees, ni ko tubaab yi di waxee, muy 2021, di ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim. Waaye lan mooy dénkaan ci at mi ak xew-xew yi?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki xam Lawbe SN TV ànd ceeg waa Xamle TV ak sunu mag Oustaz Medoune, ñu ngi nuyu ñëpp, téléspectateurs yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel fépp fu nu mën a bàyyi ko. Oustaz, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax wala in shakartum La azidannakum.
la azidannakum.
Loolu la ñuy wut, almazid. Dañuy wut Yàlla dolli ñu. Loola tax dañ koy sant. Yàlla ne bu ngeen sante mu dolli leen. Ñu koy sant ci dund bi ñu may ñu dund ba bés bi dellusiwaat ci ñun. Di ci profité di ñaanal sunu waajur yëpp. Di ñaanal sunu waajur bu góor Baba Hussein. Waxtu yi daaw ci la demoon ci rafiq, ci la dellu woon ci borom. Ci waxtu yi ñu ngi ko doon waajal waxtu yi. Tey at bi dellusiwaat. Maa ngi ñaan nag mbokk yi ñuy seetaan ñëpp, ku ci nekk ku ci mën Yaasin nga may ma benn Yaasin ngir sunu waajur boobu Baba Hussein rahimahullah, ndax waajur dafa foor ci doomu aadama. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu bu baax Seydina mi nga xamante ne daanaka li fiy jàll yépp mooma ci liggéeyam bu rafet ak xol bu set di ko ko defee. Vraiment damay am fierté ci am ku mel ni moom, saa su ne mu ñuy guidé ci yu mel ni. Di gërëm waa Lawbe SN TV. Dina wax ne at bu bees bi at la woo xamante ne jóge nañu ci mbas, wala jóge guñ ci, ñu ngi ca. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu génnee ci mbas, waaye dugg ci naataange. Waaye at wii nu jàll nag at bu diis la. Oustaz, def nga fi ay émission yu bari.
Dëgg la.
Daje ci ay nit ñi nga xamante ne génn nañu àddina.
Wallaay, ba léegi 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 nii am na koo xam ne
Waaw Oustaz, noonu loolu nan lan ban daanaka lan la war a waar, ndax dee nag mawisa la, lu war a waar nit ki la. Loolu Oustaz, lan la war a waar ci ñi ñuy seetaan ak ñi?
Wallaay lazim, waaraate boobu rek dafa doy, ndax am naa yaakaar ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem daf ñu bàyyi woon ak ñaar yoo xam ne mën nañu waar. Bii dafay wax ñu jàppe ko alquranul karim, bii dafa ne tekk muy faatu. Te yonent bi wax ni aksiru zikral mawti, na ngeen bari lu ngeen fàttaliku dee. Ndax oustaz, xam nga dee dina baax ci ki bew ba am dara ba yaakaar ni moo gën ñi ñàkk. Saa yu xelam demee ci dee rek dina xam ne dee gën a garaaw yëpp, dina ko delloo saa. Xam nga dee oustaz dina dimbali ki ñàkk ba tuutal kanamam, tuutal boppam ci kanam yi ka am ba yaakaar ni ama tax kooku gën ko. Su xel dee demee ci kanamam dana bàyyi xel bu baax ci ne ndekete moo kii ñoo yem Yàlla subhanahu wa taala. Seetal ñi wàcc ab liggéey ca la ko dalee ca Pape Malick Sy, la ko dalee ca xalifa ya ba tey jii ñu ñàkk suñu xalifa bi nga xam ne moo nekk Daarul Muxti, muy sëñ Abbas Mbacké. Kon loolu njàngale la ak Covid bi fi jaar, mbas mi fi jaar, mbëkk mi fi jaar, li fi dee. Loolu am naa yaakaar ci ne at la moo xam ne ñun ñëpp kenn du ko fàtte, waaye lim ñuy delloo mooy delloo ñun ñëpp ci suñu borom subhanahu wa taala.
Subhanahu wa taala. Oustaz, doguma la, ñu ngi ñaanal suñu xarit boobu sëñ Abbas, ndax Gis xam ne nit Yàlla ku yegg la.
Allahu akbar.
Bëtam yi sax doo ko gis.
Wallaahi.
Ngir kersa bi Yàlla ëmb ci moom. Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yéege ko ci maqaama Maam Borom Tuuba.
Amiin.
Maqaama Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, loolu daf ñuy yóbbu ci ñi fi jógee ñëpp.
Wallaahi.
Tey xoolal Iba Der Thiam dem na.
Wallaahi.
Xoolal général Niang mi nga xamante ne moo yore woon dialogue bi.
Ndeysaan.
Dañ ne woon démb lañ doon conclure li nga xamante ne moom te dañu date woon ba pare.
fàtte Dëgg la.
Dem na.
Dëgg la.
Mu àndaale ku mel ne le maire Idrissa Diallo ak ñeneen ak ñeneen, te Covid bi bàyyiwul ba léegi, ba léegi ngay yóbbu. Léegi nag dee boobu nga wax ne ak waare bu war a waar doomu aadama, yeneen bi doon wax ne inna al qulubi yaxsudu kama yaxsudu al hadida.
Wallaay la.
Qiila wa ma jalauha ya rasulallah? Qaala qiraatu al quran wa zikrul mawt.
Zikrul mawt.
Ñaar yooyu nga andi.
Wallaay la.
Muy jàng alquran ak fàttaliku dee, ndax dafa ne xol day xomaat. Ñi Yàlla wax ne kalla barraan ala qulubihim Maa kaanu yaksibuun.
maa kaanu yaksibuun.
Ñi nga xamante ne Yàlla ne booy bàkkaar damay jël benn tomb ñuul rek wiccax la ci sa xol.
Boo continuer rek ma continuer.
nga Ngay continuer, may continuer. Bu demee ba mu muur sa xol bi nag, su boobaa nag loolu mooy raan, loolu mooy xol woo xamante dootul gis lu baax.
waaw, Wallaay la.
Am na ñoo xamante ne lii nii bëgguñu ko. Moo tax vie yi mun nañoo bañ a bari. Bu doon lu bon, il faut que vie ya bari.
Wallaay lazim.
Ndax lu bon rek lan bëgg. Kallaa bal raana ala maa kaanu yaksibuun.
qulubihim
Yooyu ñoom ñoo koy faggu ci seen loxo.
Wallaay lazim, wallaay lazim.
Yeneen bi nag ne xol boobu dina xomaat. Ñu ne ko lan mooy bomb xol bi pour mu mun a set? Solution boobu Mu nekk ñaar yi nga wax léegi, muy qiraatul quran ak zikrul Muy jàng alquran ak fàttaliku dee, parce que dee mi moo tax Covid démocrate la, muy corona bi démocrate la, bàyyul kenn.
Wallaay. jàng mawt.
Fu mu toll nii kenn ñemewul génn réew mi ne damay faju ci comme kilifa yi nañ ko daan defee.
Déedéet, déedéet.
Ku dee, ku feebar fii rek ngay faju.
Xam nga
yow ak ñëpp a yem. Loolu tax lan la war a waare ñun?
Noonu li muy waare nit ñi mooy ndekete yoo ci suñu biir programme yi ñuy programme ci la suñu programme nekk te xamuñu kañ la.
Looy wax nii?
Ci suñu biir programme yi ñuy programme ñun, ci la suñu programme nekk te xamuñu kañ la. Xam nga tey la ñu waxoon ne la ñuy conclure dialogue bi.
Dialogue.
Door a dem.
Allahu akbar, borom dem na.
Ka nga xam ne moo ko jiite woon moom far faatu moom ca bés ba.
ci biir
Kon ci biir programme bi mu programmé woon moom, ci la programme am nekkoon te xamul kañ la. Loolu li muy tekki mooy li kulli ummatin ajalun fa isa jaa ajaluha la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, oustaz.
Oustaz, loolu kéemtaan la. Loolu nag ñuy delloo ñin ñi ñu delluwaat ci Yàlla.
Wallahi.
Parce que xam ne li fi am solo rek mooy xol bu sell.
Wallahi.
Yàlla dafa ne illa man atallah Qalbin salim, kooku rek kay mucc ëllëg.
bi xalbin salim. Wallahi.
Féewaloo bi, xeexoo bi, defante lu ñaaw, waxante lu ñaaw amul solo.
Déedéet.
Ñii doon dialogue tey, Yàlla jox na leen message de.
Message bu rëy rëy ci dialogue.
Alam tara annahum yuftanuuna fi kulli aamin maratan aw maratayn.
Amul benn.
Yàlla ne at bu nekk dinaa leen kobos benn yoon wala ñaari yoon. Pour ne la maa ngi fii, maa ngi kii.
Waaw.
Léegi ñi doon dialogue, ñu ngi ciy xeex, ñu ngi ciy xuloo, ñu ngi ciy waxante. Ba léegi.
Ka leen doon àtte far moom bàyyee leen mbir yi.
Lu doy waar rek.
Nee na maa nga ci yoon. Te nag li nga wax noonu mooy dëgg de, kullu insanin alsamnaahu ta'iruhu Te yubasu kullu abdin ala ma mata alayhi.
wallahi fi unuqihi. Wallahi.
Moom ma doon jubale nit ña, ndeysaan, Yàlla dana ko fay dajale daraja yi jubale ay nit.
Est-ce que
Ñaar la koy fay, muy darajay jéem ak darajay tële, wala darajay jéem ak darajay man, ndax am na yu mu jot a réussir, ndax réew mi tey am na ñu ànd ñoo xam ne kenn xalaatul woon ne dinañ ànd.
Dëgg la.
Kon loolu faw Yàlla fay ko.
Dëgg la.
Ña ca des bu ñu àndee Yàlla dana ko fay, bu ñu àndut Yàlla dana ko fay, ndax innamal a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in
Ànd googu, oustaz, wax nga ko. Ay nit ñu ànd juboo ngir jàmm am ci réew, oustaz, loolu yaakaar naa ne warul metti kenn. Ñëpp war nañu xalaat seen digganteeg seen borom, xalaat it seen digganteeg seeni morom, xalaat it seen digganteeg seen réew, parce que réew dafa war a am stabilité, dafa war a dal. Sénégal loolu la ko Yàlla may. Ñi fi jiitu woon, jiite woon réew mi, dañ doon dem ba tension jóg. Ndeysaan, Abdou Diouf talal Abdoulaye Wade loxo, mu ñëw jox ko loxo, ñu lëngoo. Te moo ne waxante nañu lu ne. Donc tey mu ñëw ba seeni doom tey di ko def loolu tamit, oustaz, est-ce que amul njàngat?
Njàngat mi mooy képp koo xam ne bañ la lu baax ngir lu baax lu am dafay nuru ñaar: weddi sa borom wala soxora. Te réew mi nag jàmm la ñëpp bëgg. Bokk na ci li Yonent bi waxoon: iyaakum bil xasadi, inna al xasada yakulu al xasanaat kama yakulu naar al xatab.
Man ak yow ay xarit lañu, yàgg nañ. Bu ñu amoon problème ci rajo bii, gars yi dañu seetaan ba mu yàgg, benn waaye jóge fële ne Oustaz Djibi mii nga xam ne moom Oustaz Medoune ñoo yàggoon di ànd, lu ñu dox ngir jubale leen, ña far ak yow ak ña far ak man, ñoo xam ne bu ñu leen ci dugaloon problème am, kooku woo ñu ñun ñaar, waxtaan ak ñun ci njëkk ak teggin ba jàmm dellu si ñun. Ku ñëw ci suñu diggante di wax di fàttali lu weesoon, kooku lu muy def?
di fàttali li weesu, wala Kooku li mu bëgg mooy taalaat daay bi.
Voilà, te loolu nag mooy li nga xam ne mooy li ma la wax rek. Coxorte moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi leen di moytandikuloo coxor.
Alxasud laa yasud, oustaz.
Ku soxor lu jiitu na.
Wallaay, jërëjëf. Ñu ngi souhaiter bonne et heureuse année waa Lawbe SN TV ànd ak waa Xamle SN TV. Kii di sunu mag, sunu met, sunu kilifa, sunu wëllëre, di sunu xarit, ñàkk ki ñaan lool. Fii ma toog nii, bu ma fi toogee, Yàlla ak moom. Lépp loo xamante ne bari na ci li may yëngu, Yàlla ak moom daf ci joué. Ñu gërëm ko parce que tahaddusu bi ni'matillahi shukru wa tarku kufru. Maanaam xewal Yàlla nga wax ko nit ñi, Yonent bi nee na loolay sant Yàlla, waaye bañ ko wax nee na loolu kéeféer. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Maa ngi leen di souhaiter Yàlla may ñu ñu teewaat ak déwén, Yàlla def fi naataange, def na naataange waa bitim réew, waa réew mi, waa addina yëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di gërëm Seydina Aboubacar.
Jërëjëf Oustaz, kontaan nañu bu baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal yow itam ci mbaax gi nga am ci yëkkati kàddu di wax jëf ju baax ñu leen defal, comme ni ko yonent bi waxee, Yàlla waxoon ko ni fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ndax ku soxor du man loolu, dafay fàtte jëf ju baax ñu ko defal. Te képp ci àdduna bi kenn ku ñuy dimbali woon am ñun ñii noonu la ñu def ak ñun, kon noonu la ñu war a def ak yow, ndax li nekk ci yow Yàlla ko ci def, ndax innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Di souhaité nag wax dëgg Yàlla at mu naataange waa Lawbe Sen TV ak mboolem àdduna bi. Di ñaan mbas mi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, ñun suñu cadeau de Noël bi ñuy ñaan mooy mbas mi jóge fi, naataange ñëw. Cadeau bi mooy cadeau bi ñuy ñaan mooy na mbas mi dem.
Loolu Yàlla lañ koy ñaan.
Yàlla lañ koy ñaan subhanahu wa taala mu yóbbul ñu ko ba pare indil ñu jàmm, tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Di ñaanal Seydina mi nga xam ni moo jiite liggéey bi, waaye di ñaanal nag sama benn xarit bu ñuy wax Déthié, waaw, mooy directeur général am sa assurance, ndax mooy gis may liggéey lii ci diine, mu ne ma bàyyil ma jëndal la matériel ngir nga won ko. Kooku danaa jël benn bis ñu waxtaane ko, ñaanal ko, ndax am na ñooñu lii arrangé wu leen, waaye moom lii lu mu bëgg.
Alhamdulillah.
Ñu ngi siyaare bu baax sëñ Modou Sow, sëñ Modou Gallo Sow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.